Sama gëm-gëm laa wax te xam naa incha Allah rabbi noonu la fay demee. Waaw, benn song la.
Li muy wax day sóob rek. Ay benn song la. Gis nga làmb booy ñëw da nga indi lépp. Ay benn song la yooyu ay teg xel la. Gën a dee man dama koy tëj. Ñu bëre 45 minutes.
Waxi tàppe rek la fi wax, ay tëj bëre bi. Bu tëjee bëre bi nan la amateur yi ñibbee? Kii kum musa xeexal? Man ma duma Brise de Mer, duma Mbaye Diouf, duma bébé Modou Lo, mu naan ma moom laaj ko kan la musa duma.
Yéen Bawol Bawol billaay wax la liggéeyal dinaa fayal sama papa Père Mbaye Diouf. Kii su ma la ne dinaa ko teg lu métti, dinaa ko teg lu métti.
Ngay wax du bëri. 25 secondes laa ko may. Bu ñëw ma jàpp ci 25 secondes, daan ko ci 25 secondes. Maa xale, maa ëpp doole, maa xale, maa ëpp doole, maa gën a ñeme. Lépp lamb laaj maa këpp.
25 secondes yi wax.
Ki day soob waxul dëgg, xam naa li mu soccuwul moo tax. Daam del socc combat passé del socc.
Yooyu yëpp affaire jigéen la, ay del socc.
Mbokk yi, le 24 juillet bu leen ko fàtte, Fallou Ndiaye moo woote ci arène nationale. Soq bu ndaw di raq ci soq moo war a jàkkaarloo ak Petit Lo di jërbaat ci Modou Xarañ Lo. Alioune Seye Junior dina fa jàkkaarloo ak Mor Kankang, waaye Tonnerre ak Dame Sène itamit dinañu fa daje. Loolu yëpp nag ci seen affiche.com rek ngeen ko mën a amee, kon daw leen gaaw jënd seen ay code.
Mbaye Kouthia Mia Mia Mbaye Kouthia ak Pawlish. Mbaye Kouthia Pawlish. Pawlish Mbaye bi mu fi mujj Ouzin Keita la fi daan. Mbaye Kouthia Pawlish. Pawlish ak Mbaye Kouthia, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Cey lamb. Thiatou Fora moo daan Alliance Baldé léegi. Mi ngi noonu di génn. Jàppante ña ngay door Mbaye daan nañ ko. Pawlish daan na ko. Doole moo ko doole. Deuxième victoire à Pawlish. Daan na Ouzin Keita tey ñëw daan na Mbaye. Cey Pawlish. Pawlish mi. Pawlish ak Yaawu Jaal combat la bu neex. Pawlish daan na ko. Pawlish ak Yaawu Jaal combat la Mia. Combat bu neex la.
Waaw, Yaawu Jaal du ko bañ.
Ma nga dem ci supporter Sabaya. Wuyu ko. Wuyul Pawlish. Jël boo gaaw na. Moo man moo daan. Pawlish a ngi. Pawlish Mbaye.
Waxoon naa naa rey. Sa waxoon naa.
Non, non, suuf la jël xëpp moo ko sama bët. Waaw, suuf la jël xëpp sama bët. Non, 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 règlement bokk si, non, non. Non, non, règlement bokk si.
Mais recours dafa recours.
Léegi na arbitre bi ñëw.
Non, na arbitre bi ñëw, na arbitre bi ñëw. Lii du daan, na arbitre bi ñëw.
C'est pas normal, da koo dóor. Mais da ngay def recours. Mais doo fajal sa bopp.
Non, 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 non.
Arbitre bi annulé na combat, da ko annulé.
Non, arbitre bi nee na annulé na combat bi. Waaw, nee na annulé na combat bi. Waaw.
Dañ koy dëggaat.
Parce que dama lii la ma jël.
Ñun la jox victoire bi.
Mais Mbaye, yow bu la règlement toppoon, est-ce que di nga bëre ndax seen bii sa baat?
Non, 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 non. Na arbitre ñëw, na arbitre ñëw. Na arbitre ñëw. Barke Alxuraan kan
Arbitre ñëw na, arbitre ñëw na.
Maa ngi nii.
Arbitre ñëw na.
Arbitre baa ngi nii.
Combat bi.
Arbitre ñëw na, waaw.
Pawlish amul droit di dóore.
Waaw.
Waaw. Mbaye moo gagné, Pawlish dañ ko disqualifié. Mbaye moo gagné, moom la jox victoire bi. Waaw.
Mais est-ce que waxoon nga leen bëre dóor wala bëre simple la?
Non, bëre simple lañ ma waxoon, waxuñu ma woon bëre dóor. Bëre simple la woon. Waaw. Pawlish moo dóor Mbaye mbéj te amu ci droit. Mbaye moo moom victoire bi.
Mbaye moo moom victoire bi.
Waaw.
Mbaye, yow sa victoire bi fan la la jëmee?
Kii Pawlish ay noonu. Daa sonn. Mais arbitre Pawlish, arbitre nee na Mbaye la jox victoire bi.
Day dul, arbitre bi day dul.
Nee na ko de dañ laa disqualifié, da ngaa dóor.
Qualifié, bëre dóor lañu wax, amul bëre foofu.
Non, bëre simple la woon.
Nan maa fay ay millions pour bëre dóor, dama ko dóor.
Ñaata millions?
Bon, fay nañ ma 3 millions la ma fay.
Waaw, mais yàgg Yaawu Jaal man bëgg naa ko de.
Yaawu Jaal dafa jabet, instant bi dafa feebar, dama ko jël.
Kon ku koy bëre?
Il faut du ma jël sa papa wala sa tonton.
Boy, bu ma yab de.
Ah non, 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 dama laaj, dama lay laaj.
Yaawu Jaal laa la wax.
Déedéet, du ma jël sa papa wala sa tonton.
Wala nga jël.
Dama lay ñuus kon.
Mais arbitre defet lan la jox?
Arbitre bi day dul wax.
Waay maa daan.
Kii jël ko def.
Réew impoli xamadi ndax fa fet see va te faire foutre, connard.
France nga jógee moo tax lii tax.
Mais c'est normal, sangu piscine.
Demal ñibbi France dëkk. Yàgg Adamo ko yàgg Adamo, yàgg Adamo neex na.
Ado mënta ñëw.
Waaw, mën naa ñëw.
Indi ko, bu indee bëri moom.
Waaw, yàgg Adamo lu neex la de.
Bu ñëwee bëri moom.
Daan Ouzin Keita, daan Mbaye. 10 000, 5000 kaay, 6000 kaay bi, 6000 lan la?
Non Pawlish, non Pawlish.
Waaw.
Non Pawlish. Pawlish, Pawlish, arbitre war na siffler.
Mu dóore.
Arbitre sifflé gul sax. Mu jël suuf.
Xëpp ko suuf. Nee na bëre dóor la.
Waaw.
Non, defal ndànk. Non, lamb ji ni mu demee, kenn ku ne gis na ko. Arbitre dañu pire, mu dàq ko, mu daw. Ñu del soit deuxième round, mu dóor ko daan.
Yaa ngi gis, yaa ngi gis.
Non, gisuma de.
Sa benn bët, non, yaa ngi gis ñaata baaraam?
Yaa ngi gis.
Ñaata baaraam?
Fukk bara fukk fukk.
Eh bal li ngay def.
Barke Alxuraan kay, Pawlish li muy def baaxul. Barke Alxuraan, tapet mu àgg.
Mais Pawlish dafa mën a bëre de.
Non, tapet la, non, dafa tapet la barke.
6000, est-ce que du jël avance bi?
Avance man.
Pawlish.
Man avance bi Poto laa bañ nga wax ko Pawlish.
Non, 6000.
Barki Serigne Ba. Yow moo gën, yow man moo gën woo na ma carrément, dama ko wax ko Big Pato, barki alxuraan kër bëgguma. Alliance Baldé mi wax na ma ko, bëgguma ko.
Gisuma loolu luur.
Man sama combat Alaaji Mbay mu amul du ma bëree. Barki Sëñ Bamba. Alaaji Mbay avance maa ngi këram.
Su ko bëggee jël.
Barki Serigne Touba, Alaaji Mbay avance maa ngi këram.
Ci 6000 tarkindaa bi.
Wax ma la loolu de. Alaaji Mbay 6000 problème bi ngi stade bi.
Loolu neex na.
Lu garaaw.
Neex na.
Ñan dem la.
Loolu njëriñ la.
Laa ma ji bàyyi amatuma fi xarit, bàyyi ma fi kenn.
Ay waa jàmm gën.
Ouzin Keita lañ soxla, jox ñu Ouzin Keita.
Waaw, moo ko Ouzin Keita, Pawlish moo leen boole, Ouzin Keita neex na.
Ouzin, Ouzin.
Pawlish nañ ci moom.
Ouzin combat la ba.
Na nga tëggee.
Suñ ko tegee rek mooy ñëw.
Kontaan naa ci yow.
Moom la ñu xaar.
Jibi nan dem.
Sama gëm-gëm laa wax te xam naa incha Allah rabbi noonu la fay demee. Waaw, benn song la.
Li muy wax day sóob rek. Ay benn song la. Gis nga làmb, booy ñëw da nga indi lépp. Ay benn song la yooyu, ay teg xel la. Gën a dee man dama koy tëj. Ñu bëre 45 minutes.
Waxi tàppe rek la fi wax, ay tëj bëre bi. Bu tëjee bëre bi nan la amateur yi ñibbee? Kii kum musa xeexal? Man ma duma Brise de Mer, duma Mbaye Diouf, duma bébé Modou Lo. Mu naan ma moom laaj ko kan la musa duma.
Yéen Bawol Bawol, billaay wax la liggéeyal, dinaa fayal sama papa Père Mbaye Diouf. Kii su ma la ne dinaa ko teg lu métti, dinaa ko teg lu métti.
Ngay wax du bëri. 25 secondes laa ko may. Bu ñëwul ma jàpp ci 25 secondes, daan ko ci 25 secondes. Maa xale, maa ëpp doole, maa xale, maa ëpp doole, maa gën a ñeme. Lépp lamb laaj maa këpp.
25 secondes yi wax.
Ki day soob, waxul dëgg, xam naa li mu soccuwul moo tax. Daam del socc, combat passé del socc.
Yooyu yëpp affaire jigéen la, ay del socc.
Mbokk yi, le 24 juillet, bu leen ko fàtte, Fallou Ndiaye moo woote ci arène nationale. Soq bu ndaw di raq ci soq moo war a jàkkaarloo ak Petit Lo di jërbaat ci Modou Xarañ Lo. Alioune Seye Junior dina fa jàkkaarloo ak Mor Kankang, waaye Tonnerre ak Dame Sène itamit dinañu fa daje. Loolu yëpp nag ci seen affiche.com rek ngeen ko mën a amee. Kon daw leen gaaw jënd seen ay code.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.